Li ci yéeni kay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, takk nanu fa seene wàllu kii di Farba Ngom. Ñoom waa coalition Takku Wàllu ci yéenekaay bi di Walf Quotidien ne duñu bàyyi dara te duñu seetaan ñi tër Farba Ngom di ko rend ci penc bi, ndaxte lañ koy jiiñ lépp ab singili la ci wàllu ko politique, ndax nan doxalee ci Assemblée nationale fa seene patam patamee mbir mi. Waa Takku Wàllu ne ñoom duñ ci ànd, moo tax ñu takku fa seene wàllu kii di Farba Ngom ci yéenekaay Front de Terre bi. Waaye fët-fët tàqalewul mbaam ak i noppam, ndaxte yéenekaay bi mi ngi xamal naan beneen député bu Takku Wàllu mi ngi ci gëtu Assemblée nationale ngir ñu futti ko ba mu set. Looloo fax ñu fas yéene jug ci mbiram. En attendant, député yu Takku Wàllu ne mbir mi duñu ko seetaan, lépp lu war ngir ñu taxawu Farba Ngom ñoom dinañ ko def, ndaxte nag Farba bëy ron lal la, balaa ñu kaa rendi rek penc mi yëpp dinañ ko yëg. Moo tax ñu fas yéene dëbbee Takku Wàllu kii di Farba Ngom ci loo xam ne duñ ko seetaan te duñ ko won ginnaaw benn yoon. Moo tax xëccoo bi ak damante loxo bi mel na tullek màlle ci yéenekaay bi di Walf Quotidien na Farba Ngom futti kay dinañ ko def ba mu set wicc. Ginnaaw plénière bi ñuy amal ci Assemblée nationale ëllëg incha Allah di àjjuma, député yi fas yéene sëgg ci mbiri Farba Ngom ci ni dañ koy futti jébbal ko yoon am déet. Yéene kaay groupe Sud Communication bi ne looloo waral défense bi di ay avocat am jàpp ni lii ab singili la ci wàllu yoon. Moo tax waa Takku Wàllu ne mbir mi duñu ko seetaan. Moo tax xëccoo bi mel ne tulli ak màlle ci yéene kaay bi di Laas ne Agnam Fuuta dina yëngu dee, ndaxte opposition bu Sénégal, rawatina waa Takku Wàllu, fas yéene nu natt seen doole, xayma seen bopp ci ndaje moo xam ne dañu ko woote ca diwaanu Fuuta ngir taxawu kii di Farba Ngom, ndaxte lii ñu gis ab commande politique la, ndax Farba Ngom deful dara luñ ko war a toppee. Lenn kay la ko gaay Ousmane Sonko yi singilee mooy Farba mooy borom Fuuta. Bitim réew bañ jëm nag, Organisation mondiale des parlements nationaux ak parlement yi CEDEAO ak kii di francophonie, lépp dinañ dem jébaane fa nguurug Sénégal. Waaye balaa ñoo egg bitim réew, xeex bi day njëkkee ci réew mi. Moo tax ñi fas yéene taxawu Farba Ngom ci wàllu yoon di maître El Hadj Diouf, El Hadji Amadou Sall ak kii di maître El Hadji Oumar Youm daje nañu ak taskatu xabaar yi ne mbir mi yàgg nañ kaa waaj ngir gàllankoor kii di Farba Ngom. Ci avril ak mai 2024 demoon nañ ca këram di luñutu ci yéenekaay bi di Source A di xool lan moo fa ne. Ca booba ak léegi ca lañ ko singali siñ ko ni fang ci loo xam ne ñi ngi ko koy jiiñ ci amuñu ci benn firnde. Moo tax maître El Hadji Moustapha Diouf di El Hadji Diouf ne mbiri Farba Ngom mbiri jaay doole la. Waa léegi réew mi dañ koy bàyyi nii lu neex waay def, fop alal ju ñëpp bokk def ko ci sa poos, lépp ci wàllu guerre ak corruption. Moo tax ci yéenekaay bii di Walf Quotidien, kii di Ousseynou Gueye cim njàngat wax ci wàllu guerre ak mbiri état de droit mu mel na góomu robaale fii ci réew di Sénégal. Ousseynou Gueye ne coow li bari na, waaye nag bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, mooy pôle financier bi ak parc financier bi lu baax la te dañ leen war a bàyyi ñu liggéey ngir jàpp ñi ger ak di fooy alalu réew mi. Réew mi nag mi ngi ci ab kàmb goo xam ne kenn xamul kañ la ciy génn. Loolu la Jomaay waxoon. Yéene kaay bi di Walf Quotidien ne kàmb googale mën naa gën a xóot, ndaxte aide au développement, ndimbal ya jóge bitim réew, buñ deful nànk ña ko doon joxe dinañ téye seen loxo, ak li jëm ci wàllu financement yu USAID ak FMI, ñoo ñëpp buñ téye seen loxo ak fi réew mi toll, est-ce que kàmb gi di gën a xóot? Ginnaaw ba Donald Trump jëlee dogal ni lu toll ci 90 ci ay fan ginnaaw ba mu jëlee réew mi la di États-Unis, mu ne bëpp ndimbal ba doon jóge ca use ba di dem feneen dañu koy dakkal. Moo tax économiste bi di Mamadou Samba Thiam ne ci yéenekaay bi di Walf Quotidien atum 2025 bi nar naa metti. Moo tax yéenekaay bi di La Tribune ne ku sa mbootu jotul jaru ngay booti gamb. Gaay yi Bougane Gueye Dany ne réew mi fi mu toll ak koom gi ak jafe-jafe yi fi ne yépp taxul nguur gi soppi jikko ci doxalin, ñoom kay ña ngay nguuru. Loolu la gaay yi Bougane yi wax. Nee nañ Jomaay ak agence yi ak service yi amul benn njariñ yi fi Macky Sall bàyyi woon ak Abdoulaye Wade ba tey ji mu ngi leen di doxal, te yooyu yépp dañ ko waroon a tas ngir yaxanal alalu réew mi. Waaye gis nañ heure bu ñu xëy di nommé ay chargé de mission, teg ci nekk liñ digge woon ne fonds politique yi dañu koy dindi ngir yaxanal alalu réew mi, boobaak tey ji fan doon tibbee ba tey ji ña nga fay tibbee. Loolu la gaay yi Bougane Gueye Dany wax. Li Barthélémy Dias wax mi ngi ci yéeni kaay bi di Source A. Ginnaaw démb ba muy wëndeelu ci Ndakaaru, temps yi dafa bari jot loolu moom Bart nee na day seeti jaaykat ya ca marché Sandaga, ci la ko takku der kaaraange gi na ko yemal. Mu ne Ndakaaru kenn moomu ko, fu ma neex laay wëndeelu, fu ma neex laay doxee, sañu maa dem église, sañu maa liggéeyi, sañu maa dem jàkka, sañu maa dem juma. Bart na nag loolu du ko nangu. Mu ne bu feebaree sax jamono yi sañ ca dem l'hôpital, fu mu dem ñu kar ko dar ko ni darmendara. Ci yéeni kaay bi di Source A, meeru Dakar bi ne mooy wéy di doon meeru Dakar te fu ko neex lay daagu. Gaay na ko doo ko fi daagoo te boo deful nànk dinañ la gazé. Ku leen may gaz ñu mën a noy waat la ñu bëgg mooy njaatigéey kërug liggéeyukaay yi nekkee ci presse bi. Yéenekaay bi di Dakar Times ne njaatigéey kërug liggéeyukaay yi jamono yi liñ bëgg mooy waxtaan ak njiitu réew mi, waxtaan ak moom ci jafe-jafe taskatu xabaar yi di am, bokk na ci li jëm ci wàllu subvention yi, aide à la presse ak li jëm ci wàllu impôt. CDEPS ne ci yéenekaay bi di La Tribune noppi na ngir waxtaane mbir mi. Laas ne ñii di waa presse jamono yi mënuñoo noy ndaxte dal leen a xoj te bu dakkul ñoom ñëpp mën nañ fa jaare dee. Moo tax ñi ngi sàkku ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir mu dalal leen. Waaye nag nan may Jomaay mu dalal ab ganam ba noppi, ndaxte nag njiitu réew mi dafa am gan. Gan gi mooy kan? Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien ne ñaareelu njiitu réew mi di Absa Faye dafa am gan, gan gu bees. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien ne gan gi kay du kenn ku dul bébé ba judd ca pale ba. Ñaareelu njiitu réew mi mooy ndey ja. Laaj bi kay.
Tey mooy ngénteel pale nan la war a mel.